Moo tax kund gi noonu la wañar bi ko bàyyi fa reseñ ja, bàyyi fa jardin ba, di seeti ñam woo xam ne bu ko lekkee dana regg te du jar mu fay toog ba xiifaat door a mën a dem. Soxlawul daal reseñ joo xam ne da koy xiifloo, da koy xiifloo mooy bu ko lekkee faaw mu toogaat fa ba xiif door a mën a génn mbaa du génn. Maanil mufradaat nahamun ak foqle mooy shiddatul akli taruk lekk, wal ifraatu ak ëppal ga fi shahwati ca bànneex ba, bëgg lekk lool mu neex ci moom lool mu di ko lekk lekkin wu am doole, mooy naham. Xaawala essayé na jéem na mooy araada bëgg na an wala jarraba nattu na. Ajaa xiifal na nafsahu boppam mooy sayara mujjal na nafsahu boppam jaayihan muy aji xiif, lam yakul lekkut daal. Naxiiful jismi aji sew aw yaram mooy xayru saminin du aji am yaram. Xaala diggale na alxina ba reseñ ja bay na foo digganteem wa bay na ak diggante nangam mooy mën a xaxu aaya na ko rek min ci nangam. Ad darsu at taalisu wal xamsoon musaabaqatu salaaxifi kursub bonaat ya. Dahaba demoon na xasanun xasan wa uxtuhu ak mbokkam mu jigéen latifa te mooy latifa li mushahadati sibaaxin ngir seetaan ab kurs fi malabi xay ni di aabi ci areenu xay ni di aab bi daaril bayda ci Casablanca. Wa surraate bëggaleef leen li manzaril xayli ngir xool fas ya, wax yi te ñoom fas ya te tasaabaqu danañ rawante fil maydaani ca arène ba alfasih bay aji yaatu. Xasan ak mbokk mu jigéenam tem tudd Latifa dañoo demoon doon seetaani course bañ doon def ca xaynu di ab foofee ci daarul bayda, maanaam arène ba fañ doon course moo tudd xaynu di ab. Bañ gisee nag na fas ya doon dawe ca course ba ca arène ba mu neex leen lool ñu bég ca lool. Wax yi na xaadaa ci waxtu wañ delsee ñoom ñaar li mën silihima jëm ci seen kër. Xaala wax na xasanun xasan li uxtihi ñeel mbokk mu jigéenam mi, maa ra'yuki luy sa xalaat law nazam naa doonte organisé woon nanu bil man sili ci kër gi sibaaxan ab course mislama kem ba nga xam ne shahadnaahu jàkkaarloo woon nanu moom fil mal'abi ci arène ba. Ba ñibbisee ci kër ga xasan daa wax mbokk mu jigéen mu ne ko waaw, bu nu jéemoon def course bu mel ne ban doon seetaan ci arène ba, buñ ko jéemoon def ci kër gi defe ngeen du baaxawaay. Xaala di wax latifat latifa ne ko wa min ayna lanaa ana fu mu nuy ñeele mooy fu nuy jële rek bil xayli ci ay fas wal maydaani ak arène ba alwaasixi bay aji yaatu ëllësi ba nga xam ne kaanat nekkoon na ñoom fas ya tajri di daw fii ci moom. Latifa ne ko course ban doon seetaan kat ay fas dëgg dëgg ñoo fa nekkoon nekk ci arène bu yaatoo yaatu bu ñu mën a course, nun nag fu ñuy jëlee ay fas ak arène bu mel ne boobee ay fas mën faa daw. Xaala wax xasan xasan ne ko inna li kulli waahidin naka ñeel na kenn ku ne min naa ci nun sulax faatan bonaat wali rafiq yi ñeel sama camarade bi ismaila ismail sulax faatan bonaat saalisat mbir aj ñetteel. Bala noo jàll bu dee ci luxa lu mel ni juum ci dafa yomb ndax inna li kulli bi mooy làmboo xabaram sulax faatan jee mooy li si moom bi ñu yeexee nga rafaa ko nag ngir ñuum ci day yomb. Wali rafiq yi be boo fi baamoo inna baamu ne wa inna li rafiq yi ba tey fee sulax faatan saalisatan lay doon. Bu fekkee baamoo wa inna nag ne wali rafiq yi ñeel sama camarade bi muy jaar ma joo làmboo xabar mu mu yeexe kon fee sulax faatun saalisatun noonu lay doon. Falimaasa ana lu tax laa nutliquha duñu leen boyal lil musaabaqati ngir kursu fil xadiqati ci jardin ba xalaa shakli sibaaqil xayli ci format kursu fas ya. Asan dane ko kenn ku ne ci nun am na benn bonaat, sama moroom mi Ismaayil ba tey am na bonaat, kon ñett lay doon. Te noo dem ca jardin ba seet na fas ya doon course lu def su ñetti bonaat yi ñoom itam Mel na ay fas lañu ñoom ñu dàqi course ba xam ñu def noonu. Xatta rëdd na xasanun xasan bi tabaashiri ci ay keree xalal ard ci kaw suuf dawaira sibaaxi cerkali course ba. Suma axdara topp mu teewal assalaaxifa bonaat ya ak talaasata ya di yet. Wa wadaxate mu teg xalaa zahri kulli sulaxfaatin ci gannaawu bépp bonaat xala zonan ab joolooli ka ànnaxu boobu daanaka moom alfaris mooy kawar ba. Xasan dafa rëdd arène bi.
Xasan dafa jël ay craie. Craie mooy loolu nga gis ñu koy binde ci tableau. Loolu la Asan jël daal di rëdd nag fi nga xam ne fi la bonaat yi war a aw. Mel ne kon rëdd na rëddi course bi, buñ déparé rek foofa lañu war a aw.
Ñu daal di indi ñetti bonaat yépp, bonaat bu ne ñu jël benn jolooli teg ko ci kaw, mel ne jolooli bi mooy sooke bi, mooy kawar bi. Wa axtaa te joxe xasanun xasan ishaaratal intilaaqi siiñu départ li salaahi fi ñeel bonaat ya bi xudoori latifata ci teewaayu latifata wa ismaahila ak ismaahil. Falam tataxarak te yëngutuwut asalaahifu bonaat ya min markasiha bàyyi ko ci seen saxukaay mooy fañ nekkoon. Walam tadd faxaa te jiñu leen alxalasonaatu jolool ya lil jar yi jëm ci daw. Xasan bi ngeen defaree ba mu jekk dafa joxe signe départ wane ne ay ca dem leen, course bi tàmbali na, waaye bonaat bu ne fa mu nekkoon jógu fa, dafa ne ret taxaw. Te it bonaat bu ne amoon na joloolu bu nekk ci kawam, waaye joloolu yi xamuñu dàq lañu war di course mbaa dara. Joloolu dañ ne tekk ci kaw bonaat yi, bonaat yi amu ci kenn ku yëngutu fa nga nekkoon, ñoom ñëpp ñu bokk ne tekk. Taqaddamat avancé na latifatu latifa naxwa salaahifi fa féeteeg bonaat ya, fada xabat xaa te mu kafanteeg ñoom, wa wadaxat te mu teg usbuha baaraamam ba xalaa qishratil xalasooni ci xottu jolooli ba, mooy ci xoru jolooli ba fii xuluwin ci biir yërmande. Fa axadat te tàmbali asalaahifu bonaat ya taxtoo di jéego, walakin waaye ñoom ittajahat jublu nañu ilal yasaari jëm càmmooñ, badalan ci wotti minit tijaahiha ci seenu jublu. Badalan min mooy au lieu nangam, au lieu ñu jublu naxwal xadafi ci wàllu jublukaay ba al amaami yi bay ko jug kanam. Latifa daa waaxu dem ba ca bonaat yi mu kafanteeg ñoom, jël baaraam itam teg ko ci kaw xottu joloolu bi, waaye teg ko ci kaw xoru joloolu bi. Joloolu day am lu mel ne aw xoru nekk ci biir, léeg-léeg mu génne boobu ci biti, def ko ndànk nag nam ko ca tege. Bi mu defee noonu bonaat yi yëngatu nañu dox, waaye nag rëdd moom rëddoon bëgg ñu course jëm ca kanam ba xam kuy raw, jëmuñu foofa, dañoo daldi lajj jëm ca càmmooñ. Au lieu ñu jëm ca kanam wuti fa nga xam ne ku fa njëkk raw, defuñu ko, dañoo jëm ca càmmooñ. Ihtada gindiku na xasanun xasan ila tariixatin jëm ci aw yoon, fa wadaxate mu teg fi nihayatil xadafi ci yemukaayu jublu ga rabihan ñaxum looli axdara muy aji wert. Maa in ra'atu moo xam ne gisu ko asalaahifu bonaat ya xataa asraxat bañu daw naxwaxoo fa féeteeg moom, xayra anna sulaxfaata latifata ndare naka bonaatu latifata kaanat nekkoon na axafa salaahifi di gën a woyof ci bonaat yi. Laqad jarat daw na musay atan mbir mu muy aji gaaw xataa asxatat ba mu rotal ba mu daaneel alxalasoona jolooli ba min fawqihaa ci kawam, wa wasalat te mu àgg ila rabih jëm ci ñaxum looli ma qabla rafiqatihaa ci njëkk kamaraatam ba, fanaalat te mu am jaayisata sibaaxi pirib kursu ba tegub kursi ba daal, te xasmatun moo di ab takk mina rabihi ci ñaxum looli iqtaatat boobu dundee na bihaa ca moom toolal yow mi di rub bis boobee. Xasan nag moo mujj am nu mu seet noo xam ne bu ko defee Bonaat yi faaw njëkkante jëm fa mu bëgg. Dafa jël ñax mu naat moo xam bonaat yi daañu koy lekk, naka mu ko teg rek bonaat yépp njëkkante daal di wuti ñax mu tooy moomu. Waaye nag bonaatu latifata da caa gënoon woyof, gën caa gaaw, moo tax daa daw a daw ba jëlal ba nekkoon ci kawam mel ni ab sooke daa mujj daanu fi suuf, ndax rek gaawaay bu bonaatu latifata gaaw. Naka mu àgg ca ñax mu tooy ma mel ne kon raw na, moo war a jël teg bi. Teg takku ñax mu tooy la moo xam ne ñoom bonaat yi ku fi njëkk rek fab ko, moom nag moo ci njëkk dal ko koy jox, xam ne bis boobee moom la yendoo lekk. Maanil mufradaat. Alfasihu mooy alwaasi, mooy aji yaatu jiddan lool. Niki nga ne saaxatul laa'i bi ëttu poba fil madrasati ci école ba fasihatun aji yaatu la. Alfarisu mooy raakibul farasi aji war aw fas. Xunuwun mooy xanaanun yërmaane, warixun ak ñëwante. Tordo dana nàmpal al Ummu yaay ja tiflaha doomam ja fii xunuwin ci biir yërmande. Iqtaatat dunde na mooy taxa yëchat dunde na mbaa akalat lekk na benn la. Ad darsu arrabihu wal xamsuun. Kuratu taawilati tenesu taabal. Niddaani yaari moroom lañ yafsilu yooyu dana tàqale bayna kullin diggante kenn ku ne minhuma ci ñoom ñaar. Lawxun ab tableau saxirun bu tuuti tooluhoo boo xam ne ab guddaayam ashbaarun ay sebre la. Ñaar ñuy fo foom tenesu taabal dañu nekk yaari moroom yoo xam ne am na tableau bu ndaw bu dox seen diggante boo xam ne taxu koo gudde noonu, boo ko natt ay sebre rek lay doon. Yatalaqafaani danañu sànnente, mooy talaqafa bi fi aw na rek, bi qabdatin ci ab poignée xashabiyatin bi ko jug dénk, kuratan ab bal tutaabihu bopp dana toppatoo al ab saaru bët ya sayraxa doxam ba. Kenn ku ci ne yor nga poignée boo xam ne moom ngay sànnee bal bi, bu ko defee nag bët yi xool ba xam ñoom ñaar kan moo ciy jong. Xataxa dog na asabila yoon wa xalaa suraaxa ci rañaanam ma moom bal ba maa ci demam ga rek xaajisun ab baaraas fii kulli xaayimatin nekk na ci bépp tànk bi ci moom mismaarun ab pont. Dafa am lu mel ne baaraas boo xam ne mooy dox diggante bal bi, bu bëggee dem day mel da koy def baaraas bu koy téye. Mu tawassitun aji diggu la moom baaraas boobu saaxa sibaaxi ëttub jongante ba, ka annahu daanaka moom jidaarun kem ab miir la fi xalbatil mutasaabiqiina ci tuurub way rawante ñi. Xam ne loolu nga séen mu nekk digg bi dafa mel ne moom lay tudde xaajis, mu ne dafa diggu diggante fi ñu jongante ci taabal ji, xaw mel ne ab miir. Yaaloo dana kawe bi aswaaril jiddaari ci làkki miir ba wusoo bu xaa tëbam nga mu dellu ca bal ba. Wa yadiixu te dana xat al midmaaru lef ma xan jarayaaniha walis dawam nga. Maanaam bal bi ñuy sànnente buñ ko sànnente day tëb aw ci li wër làkk bi. Su ko defee nag bal bi ni muy dawee day mel ne fi muy aw rek doyu ko ab dawukaay, mel ne foofa daa xat ci moom ndax niñ koy sànnente ak diggante boobu yaatuwut. Maasaale dañut faarisuha gawaram ba yu daaxibu di kafanteeg xasmaxoo adversaire am mooy aji xoloom ja, xataa ramaaxu ba mu sànni ko wa safaqate tàccu an muzaaru ceetaankat ya way seetaan ñi bokk. Dafa mel ne ñaar ñi jongante kenn ku ci ne ab gawar la di jonganteeg moroom mi bëgg koo jong ci lii ñuy xëccoo muy bal bi. Su ko Defee nag day mujj kenn ka jong moroom ma, ñaru seetaan daal di koy tàccu ndax jong na, am na ngañaay. Maanil mufradaat. Niddaani mufraduhu niddun la, shaxsaani mooy ñaari jëmm, mutamaatilaani ñi di way yemoonte. Xanaa fii nag xusida jubloof na bihimaa ci ñoom ñaar allah ibaani ñaari suwar yi. Kon nit daan buñ ko waxee mooy ñaar ñeemoo képp, muy ñaari kem. Fii da ciy jublu ñaar ñi foye powum tenis moomu. Talaqafa alkurata mooy ramaaxa sànni na ko bi surxatin ànd ak gaaw. Dañ ko daan firee aw, waaye du ko firee fii moom sànni. Astura dañaan da ci jublu fii almashyu dox rek. Dañoo xamoon ci astura doxub guddi, waaye fii moom dem dem gi bal bi dem rek moom la baaraas boobu di téye. Xaalabatu sibaaxi tuuru jongante ba, almakaanu mooy palaas ba, allasi ba nga xam ne taqaxu dana xew fii ci moom almusaabaqatu jongante ga. Almidmaar bi ñuy firee am lef, alfusxatu mooy yaatuwaay ba, mooy yaatu yaatu ba, alwaasixatu bay aji yaatu, allati ba nga xam ne tatasaabaqu dana rawante fiihaa ca moom alxaylu fas ya. Bu fas yi doon course fa nga xam ne fa la ñuy jongante, maanaam fa la ñuy rawante, mooy tudd almidmaar, ñu koy wax ci lef mel ne arène. Ad darsu alxaamisu wal xamsoona sirku suhaada, sirku suhaad. Sirku arab yi dañ koy jël waxe ko noonu rek, day xeetu pa moo xam ne am na nuñ ko baaxoo defee, ñu koy faral andi ci seen téere rek ni ko tubaab yi indee. Mumtu raafaqat diirub àndoonte naag suhaadu suhaad waalidataha yaayam ila sirk jëm ca sirk ba, waxee te moom rek tataxaddasu dana waxtaane xan wal sirk ba moo jabatan mbir mu ko ñu yéemloo bi maa ci la nga xam ne raat gis na ko fii ci moom. Wa tax kii te muy nettali li rafiqaatiha ñeel ay kamaraatam fil fasli ci kalaas ba maa la nga xam ne shahadat jàkkaarloo woon nag moom min xajaa'ibihi ci ay kiimtaanam wa garaibihi ak way tumurankeem. Suhaat da àndoon ak yaayam dem ca sirk ba, waaye ba mu ci jógee ba léegi daal lam fa gis da ko yéem neex ko ba nga xamee ne daal fu mu toll day nettali moroomam yu jigéen yi ñu bokkal kalaas leen di nettali lam gisoon foofu ca sirk ba ci xeeti kiimtaan ak yu tumuranke. Kaanat nekkoon na suhaadu suhaat taxrisu di xir xalaa wasfi tilkal xajaay bi ci melal yooyu la kiimtaan li rafiqaatiha ñeel ay moroomam yu jigéen fi shaklin ci aw melo bi ci ab formo daqiqin bi aji xereñ mooy anam gu jana jan. Fa yastami ana te ñuy déglu ilayha jëm ci moom, waxu na te ñoom yaray na danañu gis amaama ayunihinna ci kanam seeni bët tilka suwara yooyee melo almudhishata yi aji jaaxle way aji gëlëmale kamaalaw kunna mel ne doonte dañoo nekkoon fi shirki ci sirk ba xaqiiqatan ci dëgg-dëgg. Maanaam suxaat bu dee nett li moroom yi lam gisoon ca sirk ba da koy waxee waxinu jana jan, waxinu xereñ xereñ woo xam ne daal ñu ngi koy nett li buñ koy dégg day mel ne dañuy jàkkaarloog li muy wax. Xam nga léeg-léeg nga jàng nii bind rek nañ waxee loola xereñ xereñ goo xam day mel ne dañ ko desee ngay jàkkaarloog moom. Te nag suxaat dafa xeroon ci nett li moroom yi lam gisoon ci sirk ba nga xam ne buñ koy déglu muy wax day mel ne ñu ngi jàkkaarloog la amoon ci sirk ba te ñoom demuñu woon. Wa zallat yendu maanaam sax rek suxaadu suxaat tataxaddasu di waxtaan xani sirk wala sirk ba xaakasa niki nii ilaa an ladda ba mu neex laxaa ñeel ko an tajxala mu def li nafsihaa ñeel boppam shirkan ab shirk fil bayti ca kër gi wala ca néeba. Daxat ba bu woona li mushahadatihi ngir ak seetaanam wala ngir ak jàkkaarloom sadiqaatiha ay xaritam yu jigéen yow ma otlatin ci bisub feet. Ñi le suxaat def di nettali rek sirk baag lam ci gisoon ba mujj mu ne daal léegi day jéem a defar sirku boppam boo xam ne koy defar ci néeg bi mooy ci këram wala nga ne ci néegam. Su ko defee nag bu ko defaree ba mu jekk ñu àggee ci bisu feet moo ay xaritam ñu seetaan ko. Adaat leeral na suxaadu suxaat albayta néeba bil kahrabaay ci courant Wa aw xadat te mu taal ashumoo ay sondeel. Wa wadaat te mu teg fii wasatil bayti ci digg néeba ulon baatiha ay foxukaayam al muxtalifata yi aji wuute. Wadaxat teg na adduma nataal ya doomi tubaab ya ashaqara yi aji jàkkeer fii jihatin ci wàll. Wa duma mu teg doomi tubaab ya astamra yi aji soon fii jihatin ci wàll uxra geneen. Wa xassasa te mu jagleel lil xitaari ñeel saxaar makaanan palaas xaasan bi aji jagoo bi ci moom. Wali sayyaaraati mu jagleel ñeel oto ya al baaliyati aji ràpp mooy oto yu màggat yi mawdihaha seen palaas. Wali tayyaaraati mu jagleel ñeel avion yi makaanan palaas mun xasilan bi aji beru. Wa minal waraqil muqawwa te ci li ñuy wax carton, al waraq day firi kayit, al muqawwa bu ñu fooral bu ñu dëgëral, waaye mooy carton rek. Ci carton sanaxat la liggéeyee suxaadu suxaat usoodan ay gaynde wa numooran ak i tene. Wa axasat te mu jël min ahadil kutubi ci benn ci téere al madrasiyat yi ko jóg école suurata laa'ibi shirkin melow fokatub shirk. Daa am koo xam ne dañ koy tudde laa'ibu shirk, mooy xumbal shirk bi, nit lay doon bu dee ci shirk ba. Wax woote moom yaxmilu dana yore fi yadihi ci loxoom sawtan ab yar murtafihan buy aji yëkkatiku fil fadaa ci jaww ji. Fa awqafat fu te mu taxawal ko wasatal xayawaanaati ci digg rab ya. Suxaat dafa leeral néeg bi ba mu leer ak courant ba noppi teewul nag mu taal ay sondeel. Seet na fowukaay yi nga xam ne moom la amoon dencoon ko yépp mu génne leen teg ko ci digg néeg bi. Am na ay doomi tubaab yu jàkkeer mu féetal leen ci wet, am na ay doomi tubaab yu soon mu féetal leen ci wet, amoon na fowukaay yu saxaar mu féetale ko ci wet, amoon na ay oto yu màggat mu féetale leen ci wet, amoon na ay avion yu ñuy foyee mu féetale leen ci wet. Wut na carton defaral ci boppam lu nuru ay gaynde ak lu nuru ay tene. Ndegam nag daañu faral di dessin ci téere yi laaxi bu cirque, nit ki foyee di xumbal cirque nuy mel, mu daal dem ci téere yi yett ca benn photo, maanaam mu daal ci dagge benn photo laaxi bu cirque nga xam ne boo ko dee xool da ko andi nag ci biir cirquam bi, kooku yore ab yar bu yëkkati ko ca kaw ni ko kooku baaxoo yore ci bu nekkee ci biir cirque, mu daal di koy andi nag photom la andi rek maanaam teg ko ci digg rab yi. Add xala dugal na rafiqaatiha ay moroomam li xaaxati shirki jëm ci salon cirque ba. Waxee te moom taqoolu ma ngay wax bi sawtin ci ak kàddu murtafiin guy aji xumb ne haza lii sirku suhaada mooy sirkub suhaat. Zurnahoo visité leen ko majjaanan ci lul fay, majjaanan ci ak neen mooy ci lul fay dara. Li taray na ngir ngeen gis maa li nga xam ne fii nekk na ci moom min xajaay ba ci ay kiimtaan. Zurna boobu lamar la, mbooloo mu jigéen la ñuy waxanteel, xoo bi di ma folum bi. Bi mu defaree ba jekk dafa woo ay moroomam ne leen ay ca kaay leen seetaan sama sirku. Sama sirku moom kenn du fay door a dugg, am ñoo xam dañuy fay door a dugg, waaye kaay leen seetaan te du aajoo ngeen di fay. In dahashat jaaxle na rafiqaatu suhaada moroomi suhaad li maa ngir li nga xam ne raay na gis nañ ko fi sirki ca sirku ba. Wa qaday na te ñu jeexal maaxaa ànd ak moom saaxatan aw waxtu, xaraj na woo génn nañu ba'daha ci gannaawam yataxaddas na di waxtaan xani sirki wala sirku ba wa xajaa'ibihi ak ay kiimtaanam. Bi moroom yi duggee gis ni mu defare sirku bi moom suhaad dañoo jaaxle ndax lañu gis. Toog nañ fa waxtu nag di seetaan sirku bi bañ génne itam ñuy waxtaan rek sirku bi ni mu leen neexe ak ni mu bare ay kiimtaan. Maanil mufradaat mu'jabatun kuñ yéemuloo lay firi, waaye daal maanaam mustahsinatun aji rafetlu, maanaam loolu mooy on jublu ci mu'jabatun bi nangam mooy loola neex na ko rafetlu na ko. Suwarun mudhishatun wa yataxajjabu dana yéemu laxaa ngir ñoom man yaraaxa ku leen gis. Adduma mufraduha dumyatun as-suuratu mooy photo ba allati ba nga xam ne yàlla bu dana foyee bihaa ca moom al atfaalu xale ya, daañu ko tuddi alxarosatu ab seet.
Majjaanan cig neen mooy bidduuni muqaabilin ci dul genn pay, mooy laayu addaa deful jox rek alayhi ci moom tamanun njëkk. Ad darsu as-sittoon xalaa shaati il baxari ci tefesu géej ga. Xamidun xamid tilmidun ab elew la yaskunu bu dana dëkke madinata Marrakesh dëkkub Marrakesh. Kaana nekkoon na yasmaaw di dégg kasiran lu bare bari anil baxari walis géej wala meraxoo te mësu koo gis xattu mukk. Faxtanama mu profité fasla sayfi jamonoy été bi li ziyaarati ibni xammihi ñeel nemmiku doomi baayam Fuaadin te mooy Fuaad bi asimati watanina ci capitalu suñu réew mi madinati ribaati te mooy dëkku ribaat. Wa kaana nekkoon na fii niyatihi ci yéeneem an yataarrafa mu xàmmiku xalal baxari ci géej. Hamid day élève boo xam ne daa dëkkee ca Marrakesh, daana dégg géej lu bare bari waaye mosu koo gis. Bañ tolloo ci vacance su été bi nag mu profité ci vacance bi ne na nemmi ko ji doomi baayam bee tudd Fuaad te nekk ca capital ba, capitalu Maroc muy ar-Ribaat, ndax bu demee mën a xàmmiku lan mooy géej dëgg-dëgg. Kaana nekkoon na Fuaadun Fuaad masruuran di ko ñu kontaanal li siyaarati ibni xammihi ngir wisitek doomi baayam ji. Wa mustaxriban tey aji yéemu an laa yaarifa mu bañ a xam ibnu xammihi doomi baayam ji albaxara géej ga. Fa axasa te mu jël xamidan xamid yow ma wusoolihi ci bisub ak seem ba lir ribaat jëm ci ribaat ila shaat yi jëm ci tefes ga. Fuaad dafa bëgg lool ci doomi baayam bi ñëw di ko nemmi ko si. Li ko yéem nag mooy doomi baayam ji mës a gis géej, moo tax bi su agsee rek mu daal di ko yóbbu fi saasa saasa ca tefesu géej ga. Innahuma naka ñoom ñaar al aana léegi waaqifaani ñaari way taxaw lañ yetta am malaani danañu seetantal firrimaali ca beeñ ya wa yushahidaan te ñuy jàkkaarloog isdihaamal mustahimiina buuxanteeg way sangu ñi xala sibaaxati ca féey ga. Fi mu nekk ni ñëw nañ ba ci tefes gi, ñu ngi gis beeñ bi suuf su nooy si sës ci foofu ci géej gi, ñu ngi gis tam ñi nga xam ne ñooy sangu ñuy buuxante ci bëgg a féey sangu ci biir géej gi. Wa bi jaani bihima nekk na seen wet ñoom ñaar atfaalun ay xale yalxaboona ñooñ danañu foye birimaali ci ay beeñ wa yasnaawoon te ñu liggéey min haa ci beeñ yi xusooran ay pale yàlla zoe dana neex lahum ñeel leen ay yëx di moo xaa ñu màbb leen su ma yebbnoo xaa topp ñu tabaxaat leen. Fi ñu taxaw ñu ngi gis ay gone yoo xam ne suuf su rafet su nooy si nekk ci tefes gi dañ koy foye. Dañ koy foye mooy dañ ci tabax lu mel ni ay néeg ay pale, buñ ko tabaxee ba noppi wëlbatiku yàqaat ko wëlbatiku tabaxaataat ko. Li ngay gis rek bu asamaan dee door a bi gone ndaw yi fii tey ñëw ci bàq bi di ci tabax lu mel ni ay néeg di defar aka toj aka tojaat. Daa am xale yi def noonu ci wetu tefes ga. Laaxasa seetlu na xamidun xamid ne anna rijaala naka góor ña wa nisaa ak jigéen ña wala atfaal ak xale ya yal basoona danañu sol ak tubbaana silip. Ak tubbaan ay tubay ndaw lay doon yem ci bëtiwoom rek mbaa daal mu dem ba sàng awra ji rek ay silip. Su ma yem taddoona topp danañu tàlli xala rimaali ci kaw benja waya aridoona dañuy wan aji saamahum seen yaram li sam siñeel jant bi. Fa yanaamoona te ñuy nelaw aw yaqra'oona wala ñuy jàng kitaaban ab téere aw saxiifatan wala ab surnaal aw yanziloona wala ñuy wàcc ilal baxari jëm ca géej ga li yasbaxoo ngir ñu féey fi miyaahi ci ndoxam ya azarqa yi aji bula wa yastadimoo te ñuy fengoo bi am waaji ci duusam ya almutadaffiqati aji jiñu. Hamid seetlu na ne ñu baree bari ñoo ñëw ci tefes gi, ñee di ay mag ñu góor, ñee di ay mag ñu jigéen, ñee di ay xale. Bu ñu ñëw dañuy sol rek ay silib yu gàtt. Su ñëwee am na ci ñoo xam ne dañuy tëdd ci suuf si bëgg naaju jàpp leen bu baax a baax ba ñaqal seen yaram. Su ko defee noonu da ngay gis ñu tëdd noonu rek far nelaw, mbaa ñu tëdd noonu yor ab téere di ko jàng mbaa ab surnaal. Léeg-léeg itam ñu dem dugg ba ci géej gi di ci sëmbu ci ndox yu wert yooyu muy ndoxum géej gi di ci sangu, di jéem a sax Xeex ak duus yi, maanaam duus yi buñ dee ñëw ànd ak doole, ñu taseeg ñoom, ñoom it ànd ak doole, mel ne kuy fénqonteeg duus yi. Haasa lii sawtu safaaratin kàddug ab sirène la, yarinnu, waaw mën nga koo def yurinnu boobu dana riir bàyyi ko ci aran na. In zahaja tiit na xamidun xamid wasaalate mu laaj ma haza ana luy lii? Ajaaba tontu na fu aadun fuaat ne ko laa shay'a du dara, innahu naka moom muraqibu sibaaxati mooy aji contrôler féey ga, féey yu nabbihu day yee man koo xam ne yebb taidu dafa sori ani shaati walis tefes ga xataa laa yaxraqa ba du lab fil baxri ca géej ga. Dañoo jekki-jekki am ak soufflé, maanaam sirène bu xumb jekki-jekki riir. Xamit mel ne ku tiit ne waaw loolu lan la? Faat mi fi miin ne ko du dara, daa am koo xam ne mooy xool ñiy féey ci ndox mi, koo ci xam dem nga ba sori tefes gi, xam ne boo tuur rek lab, mu daal lay teera soufflé, ko defee nga xam ne kat yaa ngi dugg ci danger nga wàññi ko. Surra bëggaleef na xamidun xamid li manzaril baxri ñeel xoolukaay géej ga wala ngir gis géej ga wala mustahimiina ak way sanguña. Fa xasamate mu dogu xalaa an yaxooda ci mu dellu ila shaati.